Dal leen ak jàmm. Waxi motion de censure bi ñu fi ruumanaat fan yii yëpp, Enquête yéenekaay ci la xëy di ci samp laaj nii: ndax arme la wala suicide politique? Maanaam ndax motion de censure bi mën na nekk ngàndaay ci Benno Bokk Yaakaar wala mu nekk lu leen di yàqal ci wàllum politique ba faaw? Nee na it mën nañoo xaar ñu tas assemblée bi bu fekkee ni motion de censure bi am na. Source a ni ko li si am dëgg daal mooy opposition bi mën nañoo déposer motion de censure yu bari ci kaw Ousmane Sonko fii ak fin de session mois de juin bi. Nee na it bu motion de censure bi jàllee, Bassirou Diomaye Faye mën na falaat Ousmane Sonko premier ministre. Rax ci dolli, yéenekaay bi ni Ousmane Sonko it am na 3 weer ngir def déclaration de politique générale. Kon bu ko neexee mu xaar ba ñu dissoudre assemblée bi ba noppi mu door di ko def. Les Échos ni ko munta nekk, ndax assemblée bi daanaka kenn mënu koo dissoudre fii ak mois de décembre. Lu ko waral mu ni loi des finances initiale bi ñu fi voté ci fin 2023 bi ca la bokk. Laas yéenekaay feelu ko ni ko fi mu toll ni daal Ousmane Sonko gouvernement bu ñu amoon grâce it nañu xam ni grâce ba jeex na. Bés bi Le Jour ni ko dëgg la, ndax opposition bu bees bi yeewu nañ te it mën nañoo lal ay ndëgg sërëx. Majorité parlementaire bi it, Bés bi Le Jour nee na Taxawu Sénégal équation bu ca am solo la. L'info yéenekaay ni ko génn Moustapha Sarré, porte-parole gouvernement bi, ak la mu wax ak la ko Abdou Mbow tontu, loolu mooy li nar a yokk gassa gassa gi am ci diggante Pastef ak Benno Bokk Yaakaar. Député Guy Marius Sagna ci biir Yoor Yoor ni bu ñuy wote motion de censure nañu ko voté contre jafe-jafe askan wi te bañ koo voté contre gouvernement Sonko bi, ndax loolu la askan wi gën a soxla. Député Adji Mergane Kanouté tontu ko ci biir La Tribune ba noppi mel ni ku koy tegal condition, ni ko loolee lépp nag moo ngi dépendre ci déclaration bi Ousmane Sonko di def ak na mu koy defee. Lu rey mbuum des ca. Le Témoin yéenekaay moo ngi ñuy xibaar scandale bu mu ne dafa am ci contrat boo xam ni régime bi dem moo ko signé woon ak benn société bu ñu naan Aqua Power. Nee na contrat bi àgg na ci 459 milliards yoo xam ni nguur gi fi nekkoon moo ko signé ci njeexatalu mandat bi ak benn investisseur saoudien. Cheikh Tidiane Dièye mi ministre de l'eau et de l'hydraulique ne contrat boobu xawma ban la, waaye bu ñu audité la leeral ko ba xam fan la xaalis bi dugg ak ni ñu ko jëfandikoo. Xeexu ger gi ñu fi yëkkati ci réew mi, Le Quotidien nee na njiitum réew mi la mu ca bëgg moo di renforcer OFNAC ba noppi proposé Nafi Ngom Keïta ngir mu doxal projet bi gannaaw présidence. Ma jëm ci Libération mi ñuy xibaar ni leeral gi fi président Diomaye Faye sumboon ci wàllum délinquance financier bi am na xaat ñu ñu ca jàpp, mu di Mamadou Ba di gérant FS Oil ak Daouda Gaye di ex patron DG Oil. Ñoom ñaan ñëpp dig di Division des investigations criminelles moo leen jàpp ndax xaalisu 900 millions buñ leen di tudd. Nee na it enquête boobee yëpp moo ngi jógee ci plainte yoo xam ni état bu Sénégal moo ko déposé jaarale ko ci DGID. Ma jàll ci L'Observateur mi xëyee enquête bu mu def ci jigéen ñi nekk ci néegu sëy ba noppi di ko nëbbu. L'Obs nee na ñu mbir yu yéeme moo ngi ciy xew. Am na benn waay bu ñuy wax ci biir yéenekaay bi ni génn na ci luy tolloog 5 at ak soxna soo xam ni am na boroom kër, am ñeenti doom te waa ji mësu koo xam.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.